Ñoo ngi leen di nuyu ku su nekk turam ak santam, dal leen ak jàmm. Mbirum Oustaz Omar Sall si la ñuy addu. Vidéo bi nag mu nekk vidéo bu ama ama am solo jëm si lan moo tax kii di Oustaz Omar Sall ñu daal di koy porte plainte. Am ñuy wax ne nag ñoom ñi di collectif Tidiane bi dañoo daal di dindi boobee plainte nag ngir jéggal kii di Oustaz Omar Sall. Loolu yëpp nag ay leeral yu leer nañ mu ngi si vidéo bi nii. Lay ñaan ngeen teelu ko. Am na tamit leneen lu si am, ndax moom mii di Oustaz Omar Sall ndekete am na ñeneen ñoo xam ne dañ ko daal di plainte. Mu nekk lu doy waar, nekk tamit loo xam ne ñu bari xamoon nuñ ko. Moom Oustaz Omar Sall kon dafa mel ni ay plainte daal dinay gàllu si aw loosam. Mu nekk lu doy waar. Moom Oustaz Omar Sall nag nga xam ne nag li taxoon ñu plainte ko mooy yëkkati woon ay kàddu yoo xam ne daal da koo jëmale woon si tarixa bi di tarixa Tijaan. Looloo waral nag ab collectif bu nekk si biir Tijaan yi nag daal di génnoon plainte woon ko ba muy dem ak dikk ban mujj jàllale woon ko moom Oustaz Omar Sall. Leeral si biir vidéo bi. Jaa ngeen jëf.
Waaw, xam naa ne nag dinañ ñëwaat nag si mbirum Ousmane, si mbirum Oustaz Omar Sall. Loolu ma fi dugal, loolu ma association bi yónnee démb pour ma jottali leen ko. Voilà, jox nañ ko depuis démb si guddi bi sax, waaye démb moom dama xawoon a jàpp lool. Leneen li ci des, amaan na leneen li ci bees. Il paraît que amaan na yeneen 10 association yu ko plainte waat encore, loo xamante ni démb démb ñoom tamit lañ ko yóbbuwaat, yokkaat ci plainte ka ba fa nekkoon. Amaan na yeneen 10 plainte yoo xamante ni ay association la ci ak ay mouvement. Ñoom nag xamaguma leen ñan ak ñan la, waaye nee na ma dina ma jox détails yi ci kanam. Mais daal li ñu mën a xam daal moo nekk am na yeneen 10 association yu doole ko wax ci plainte ba. Donc information boobu laa fi am pour le moment. Xam naa ne après bu amee lu ci beesaat dinaa ñëw fii moo wax leen ñan ak ñan la, incha Allah rabbi. Jërëjëf.
Man moom damay tënku rek ci li sëñ Muntaxa wax fan yële, bi muy wax ne liggéeyu sëñ Tuubaa bi kenn mënu ko yàq, rawatina ku yàqu. Man ci lay tënku. Gis nga tarixa yii, muy tijaan, muy murit, muy xaadir, muy lu mu mën a doon, même suba bu beneen tarixa créé woo tegu ci yoon, ku nekk da nga ko war a respecté. Voilà, tant que mu ngi wax diine, di wax Yàlla, di wax yonent bi, da nga ko war a respecté quoi. Donc man bu doon bu yemoon ci man ak man, du ma ko porter plainte. Mais nag comme tarixa la attaqué, te léegi kenn warul fajal boppam, parce que affaire tarixa yi dafa compliqué. Da ngay commencé riposter, léegi ñu ne terroriste laak extrémiste laak nangam nangam. Donc lan lañu am solution lu dul porter ko plainte, parce que buñ ko deful, peut-être que dina yàq xelu ñu bëri. Voilà, mais lii lu ñu war a waxtaanee la ci société bi quoi. Nit ñi bàyyi tooñ, ku nekk nga bàyyi nit ak ngëm-ngëmam, mu dem ci gëm-gëmam. Yow gëmmoo tarixa, toppal li nga gëm, nga pratiquer ko pour yow ak ñi ànd ak yow, ngeen bañ a tooñ beneen tarixa quoi. Loolu mooy pour man vraiment, loolu mooy taxawaayu nit quoi, taxawaayu surtout jullit quoi, pour man nag.
Sall waxuñu Seexu Tijaan sax ak ñi topp Seexu Tijaan, mais jamono bii nii rek, jamono bi ñu nekk nii, waxoon naa ko ci groupe bi, mën naa ko waxaat ñëpp di ko dégg. Su bëggee ma indil ko nit koo xamante ne bii Omar Sall bépp téere bu mu yor ci kaw suuf sukkandiku ci bay weddi ci tarixa yi, téere boobu ca la ko ki muy koy indil fekk di ko ci jàngal, te kooku mi ngi topp tarixa. Waxuma sax ñun suñuy téere, waxuma alxuraan, waxuma hadis, waaye téere yi mu yor moom nga xam ne moom ñi mu yaakaar ñoo ko bind, barke alxuraan yi karim ca la koy fekk. Te li may wax ni groupe laa koy wax, ñëpp di ko dégg. Su bëggee rek des na ci moom. Nee naa man Omar Sall dafa am xam-xam. Seexu Tijaan, Seexu Tijaan, waxuñ Seexu Tijaan, waxuñ jeexitalu Seexu Tijaan, mais ci jamono bii ñi jamono Omar Sall rek duñ ma ne Omar Sall ci xam-xam, Yàlla seede na ko.
Non, xam nga gars yi, man analyse bu gàtt bu ma def, c'est-à-dire que mën nga nekk ci tarixa, nga am liberté, lu ci doxul nga kaas ko, mais ñeneen ñi nga xam ne dañu contre tarixa dañuy sukkandiku ci yooyu bëgg a développer seen ñoom seen li le fait que ñu contre tarixa yi, te loolu mën na indi ay jafe-jafe dans l'avenir. Il faut que ñu assainir affaire yi, ku nekk xam place am, parce que aduna bi ñun ñëpp xej nañ fi. Yàlla la ñuy wax, te Yàlla moo créé adunaam, moo ñu wàccee fii ñun ñëpp. Kon kay xej nañ fi, ku nekk def gëm-gëmam. Wax dëgg Yàlla, yow mën nga bàyyi ate yi, Bàyyi ceddo yi, bàyyi ñi nga xamante ni gëmuñu dara, ñi nga xamante ni xam nga mooy loolu. Ah, au lieu nga essayer convaincre leen, mais da ngay ñëw ci ab tarixa quoi, tarixa ak lu yu baax yi muy def ci àdduna yëpp ngay ñëw, surtout ngay wax loo xamante ni wax dëgg Yàlla man loolu su amoon sax li muy wax su amoon sax, mais lan la ñu mën a apporter ci diine bii nga xamante ni tey ñu ngi ci ère boo xamante ni nit day tiim Alxuraan bi liir ko doo comprendre lii di xew nii lan la ci wax. Ñu bëri dañuy jàpp sax ne Alxuraan waxagu ci, moo waxu ci woon, fekk da ciy wax, mais ñun ñoo dul xam nan la ci waxee ak nu mu ci waxewul. Yooyu bëri fii am pagaille. Ah, doo ñëw ngay lijjanti loolu, xanaa ngay def ci tarixa ñi nga xam ne ñu ngi xëy di julli, di jaamu Yàlla, di def lu baax, ngay topp leen di critiquer mel ni leneen amul. Wax dëgg Yàlla, ñii defe naa ne am na borom xam-xam yoo xam ne ñoom xamuñu ne seen combat mooy sauver adduna bi ak li ñu wàccee ñun ci kaw suuf ñun, ah, ak nan la ñu war a taxawee, lan mooy existence su être humain, diine nan la ci taxawee. Defe naa ne ñoom ils passent à côté, moo tax ñuy dem ci yenn futilité yi ba muy jur ay fitna quoi.
Kon ci sa audio bi dafa am solo, c'est-à-dire que il faut jullit di comprendre nañ ñun ñëpp ay responsable lañ. Lu tax ñu am jeunesse boo xam ne dañoo jàdd ci yoonu saytaane, lu am ñu am monde boo xam ne dañoo jàdd ci yoonu saytaane. Yoonu saytaane ay xam-xam képp la utiliser, ay xam-xamu àdduna ci ay téere la ko jële, fexe ba détourné nit ñi. Xam-xam yooyu noonu kenn mënut a wax ne téere yooyu ñoo gën a riis Alquran, déedéet. Ñëpp xam nañ ne en tant que jullit ñun ñoo leen gën ay téere. Léegi ñoom nan lañ def ba détourné àdduna bi? Ñun xam-xam yooyu lañ soxla, méthode yañ utiliser loolu lañ soxla pour dimbali jaam ñi. Ci gën ci nit ñi mooy ki ëppal njariñ nit ñi. Ci loolu ngay jaamoo Yàlla. Yan système ngay créer dëkk bi li muy jafe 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 jafe, nan ngay fexe ba teg nit ñi ci yoonu jub? Loolu lañ soxla. Mais koo xam ne mu ngay góorgóorlu, mais boo gisee yow wuute ngeen ci yéen ñaar, mais mën nga koo fàttali yonent bi defu ko woon. Yow kat ñii nga jàpp ne ko yonent bi da ko doon defee, loolu bu fekkoon ca nga yam, mais loolu yaa xëy ci loolu moo war na mën a nekk. Mais bu fekkee da nga xëy nag di acharné wu ci moom, loolu dootu doon l'islam.
Buzz M TV.
Parce que dara boo ci nekkee bu yàggee obsession lay nekk, maanaam loo ciy gën a yàgg di ci gën a radical.
Salaamaaleykum, face aux activistes, maa ngi leen di ziar. Alaaj Njaay, maa ngi lay ziar. Ci Diop Adama salafiste bu bon, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. Alaaj Njaay, xanaa xamoo ne juif yi dañoo nekk fu nekk ci àddina bi, ils sont présents partout, ba pare di tànn xale yi, les jeunes yi nga xam ne ni ñoo gën a doué, parce que dañ koy teel a repérer dans les écoles yooyu noonu yëpp, les jeunes les plus doués ci àddina bi yëpp, en Sénégal ak fu nekk, di leen may ay genre bourse, affaire yooyu. Buñ paree yóbbu leen ci seen école yi, nax leen, jàngal leen yenn affaire yi. Ba pare bu nekkee ne nekkoo koo xam ne am nga ay parents yu responsable wala yar jiitu ci yow rek, ñu récupérer la, dugal la ci yenn ngandi entreprise, jox la xaalis bu bari ak ay responsabilité, di utiliser sa xam-xam, di utiliser sa xel ci naka la ñuy defee rek caay-caay boo xam ne ni day légal, naka la ñuy organiser, di bind ay téere yoo xam ne ni ci téere tappale kese la, téere caay-caay kese la, di jàngale loo xam ne ni lu bon kese la, ba pare xool naka lañ koy rafetalee, daganal ko ba ñi gëm ne lii lu baax la, te dañ ciy liggéey avec les moyens, tu vois. Maintenant ñun nga xam ne xam nga yenentu bu nekk rek am na lu ko Yàlla may quoi, ci loo xam ne ni karaama lay doon ci jamonoom, ndax ñi mën ko gëm. Insa doon dekkal ay ku dee, Musaa yoroon yat bu ko sàndee mu nekk jaan. Yonent bi Yàlla Alxuraan la ko joxoon, mu nekk loo xam ne ni en fait ci kàddu, ci kàllama amul lu mel noonu. Mais ñun les musulmans lan la ñuy utiliser? C'est-à-dire que juif yi lim leen jaral noonu ñu di ko def ci àddina bi pour saxal lu bon, ñun lan la ñu jaral pour ñu saxal ñun lu baax? Yan effort lañ nekk di def pour réussir wala pour contrecarrer li nga xam ne ni juif yi ñu ngi koy def? C'est ça le problème. On reste comme ça à parler rek,
Jërëjëf Mbaye, ziar nañ la baax a baax. Mais xam nga Mbaye, loolu ngay wax yëpp mooy la ma doon tontu ci loolu moo tudd xam-xam. Ñun dañoo nekk ci théorie, ci théorie boobu moo ñu jaral werante ba jënd ay jaasi da rayante. Waaw, jullit bi maanaam ci loolu lañ nekk. Yéefari nag ñoom wax ji seeni maam wax nañ ko ba pare. Waaw, fii sëriñ bi bind na sept tonnes. Yeneen mag ñi boo fa demee kenn ku ne bind nga ay téere yu kenn mënta xam. Kon wax ji wax nañ ko ba pare. Léegi ñun suñu génération, maanaam àdduna par étape la, kenn ku ne ak la ngay def, génération bu ne ak say sa métier. Kon wax ji jeex na, wax nañ ko ba pare. Fii nii ki gën a dëng ci dëkk bi tey, boo ko laajoon tey, xam na ne la muy def la ca baax ak la ca bon, xam na ne ko ràññee ko, parce que wax nañ ko téere yi, bind nañ ko, leer na ci boppam. Mais lan moo tax mënu koo bàyyi? Parce que nekkul ci moom. Dafa am loo xam ne loolu ngay wax noonu na mooy juif ak nasaraan ci yam. Xam-xam la ñuy utiliser, loolu mooy xam-xamu àdduna. Da ngay xam fa àdduna jëm ëllëg. Par exemple tey golfe bi nan lañ leen noote, lu yomb la. Comme que yow l'islam tere na la, nga ne non, man bu ma fi jógee sama doom moo fi ne, ñu ne la d'accord, pourtant yonent bi jàngale na ko bu yàgg. Waaw, l'islam état yi jàngale nañ ko fi, jaar nañ ko, xam nañ ne lépp xam-xam la. Waaw, léegi yow nga dellu nag arché parce que sa teeg bakkan. Waaye sa famille boobu noonu, comme noonu nga koy waxee, moom la ñuy teel a détecté. Famille bi nga xam ne ñoom ñooy donn ji mbir mi ëllëg. Waaw, ñoom lañ bëgg ci ñooñu lañ koy def. Buñ ko defee ci ñooña ba ñooña màgg, waaw, mais jeex na, seen mission jeex na. Xaa léegi lañ lépp luñ bëgg ñooñu lañ koy déroulé exactement. Boo demee ci naar loolu moo leen dal. Lan lañ ci mën? Parce que yow ka nga xam ne yow yaa fekk xam-xamu àdduna nga bàyyi ko, ne ma sama yoon nekku ci xam-xamu àdduna, moo fi jógee sama doom fi ne. Waaw, ñoom ñu dem kari sa doom na. Waaw, lañ ci war a def yépp ñu def ko ci. Waaw, moo tax léegi boo fa demee nguur ya, culture occidentale moo nekk ca ñoom, parce que ñoom ñoo leen jàngal, ñoo leen tette, gëm loo leen ne mbirum àdduna yi ñun ñoo koy jàngale, ñoo ko war a yor, parce que sama doom, sa doom nag ko war a yóbbu suñu université. C'est bien beau. Waaye léegi lañ bëggoon ñoom lépp am nañ ko. Seeni politique la ñuy déroulé, te politique mooy déroulé àdduna bi.
C'est que Yàlla daf ñu yàgg avertir ci juif, parce que mën nga toog di déglu alxuraan, tegal, def leen kii bi rek, expérience bi, teg leen rek benn kaset alxuraan di déglu. Li ngay dégg Yàlla naan yaa banni Israël, yaa banni Israël, yaa banni Israël, kenn xamul nu mu toll. Li Yàlla di nettali seen xabaar ci alxuraan, kenn xamul ñaata yoon la, parce que Yàlla da leen xam. C'est que ay saay-saay lañ, mais du n'importe quel saay-saay. Ay saay-saay yu bëri pexe lañ, ay saay-saay yu bëri xel lañ, ay saay-saay yu bëri xam-xam lañ. Moo tax Yàlla teel ak yàgg di ñu avertir ci ñoom, pour ñun tamit ñu waajal suñu bopp ci ñoom. Loolu la rek. Nit ñu bon yàgg na, mais Yàlla ni mu nettalee Firawna ci alxuraan, est-ce que am na saay-saay bu mu nettalee xibaaram noonu ci alxuraan? Parce que Firawna saay-saay la woon, mais saay-saay la woon ci biir saay-saay yi, parce que saay-saay bu am puissance la woon, saay-saay bu bari xel la woon. Donc loolu la juif yi, Yàlla loolu la may juif yi. Ñun maintenant en riposte, lan la ñu bëgg?
Yéen a ngi teewlu Buzz
Nan la ñuy procéder pour li nga xam ne ni mooy dëgg, ni mu jaralee gars yi ñu yàq àddina, ñun nan la ñuy jaral pour ñu defar àddina? Loolu la rek. Mais nag buñ demee ba jaralu ñu dara nag, ba pare ñu bëgg fee nekk di kaas nag, franchement aveu d'échec lay doon rek.
Waaw Baye, xam nga même loolu noonu tey li ñuy wax rek mooy la ma doon wax ci rek. Xam nga ñooñu xam-xam la ñuy utiliser, parce que am na loo xam ne boo duggee tuuti ci histoire rek, jarul doon borom xam-xam, mais bu la ko jaree la nga dugg tuuti internet, di nga xam ne am na yoo xam ne dañ ko dolli ci diine ji, mais du l'islam. Idéologie saoudien bii ngay dégg nii tey, après la chute de l'empire ottoman la, yàggul la idéologie boobu noonu sampu. Effectivement te nekk nañ ci avant 15, 16e siècle ñu foon, mais ay rebelle la ñu woon rek nekk ci àll bi. Mais après la chute de l'empire ottoman lañ dajaloo ànd ak tubaab bi, tubaab bi nax leen ñoom ñëpp, ne kenn ku ne mu dig la loo xam ne musula koo jox. Loolu moo leen andi Arabie Saoudite gii, tubaab yi leen fa samp. Effectivement nekkoon nañ fa avant, mais après état boobu dafa daan woon. État boobu dafa daan woon parce que après jullit yi dañ leen dajalewaat après doon benn. Mais tubaab bi bu ñëwee ba installé loolu, li mu njëkk a def mooy diviser ñu.
Xam nga sa moroomu jullit, yow en tant que jullit, ñu gëm loolu la juif bee ko gën. Mais loolu wax loolu dafa jar jàng école, loolu jar sa doon jullit pour mën koo comprendre, parce que xam nga ne liñ ci dugal la bokku ci.
Yéen a ngi teewlu Buzz M TV.
C'est-à-dire que yooyu mooy yi nga xam ne maanaam dañuy xam suñu faiblesse. Suñu faiblesse lañ ñu daanee mooy l'islam de par hasard bu wàcc ci naar yi, parce que naar yi ñooy xeet yi gën a dëgër bopp ci àdduna, mooy xeet yi gën a gëm affaire tur bi, affaire xeet, ñoo gën a racisme ci kaw suuf. Loolu moo tax l'islam wàcc fa, parce que du hasard. Waa léegi nag culture naar boobu rek lañ jël, culture arabe bi lañ jël yëkkati ko. Maanaam comme ñun tey li ñuy accuser naan dañoo jël culture l'islam dugal ko ci, maanaam dañoo jël suñu aada dugal ko ci l'islam. Loolu nag la, loolu lañ def ci arabe bi nag far benn yoon. Arabe bi loolu rek lañ def ci moom.
Teewlu Buzz M
Parce que ñoom xuloo rayante dafa yàgg ci ñoom, parce que dañoo mas di am problème mu xeet. Problème mu xeet yooyu lañ utiliser, diviser leen ba pare utiliser diine ji. Mais jullit jullitay mbokkam, kenn mun ko doon jullit feeg li nga yéene sa bopp yéene woo ko sa moromu jullit. Lii lu simple la comprendre la. Kenn moo la wax ne yow yaa gën a doon kële jullit boo war a mën a teg ci ay kàddu ba jàpp ne yow yaa ko gën. Bis boo jàppee ne yaa gën benn jullit, mooy yow lépp loo jaamu woon Yàlla yàqu na, nee na nasax. Kon am na loo xam ne jarul doon borom xam-xam pour mën koo comprendre. Lu ci dugal la bokku ci. Waa jërëjëf Mbaye, sa fin audio bi dafa am solo. Lan la ñu jaral pour ñu saxal lu baax? Waaw, loolu la fi yonent bi bàyyi woon pour àdduna bi yëpp tegu ci njub. Waaw, loolu yéefar bi li mu ko jaral moo tax chaque jour ma naan Oustaz Lamine, tubaab bi ñooñu gën a xam diine, jeex na, loolu rek la. Tubaab bi da ko def ci le contraire, mais loolu lay xëy ci yiti gont. Dama la jox ay exemple yu simple rek. ONG yi ñu nga gis nii Sénégal, ñuy véhiculer seeni message, di financer yenn activités yi nga xam ne tey mi ngi ci dëkk bi tey, comme yenn téléfilm yi boo koy seetaan, mais loolu lépp liggéey ONG liñ ci biir, parce que ay droit de la femme ay yooyu la ñu xëcc, une femme forte, une femme nangam ak nangam. Boo seetaanee téléfilm Sénégal, loolu ngay gis, loolu noonu tey ngay gis noonu tey. Mais yooyu mooy xam-xamu àdduna yi. Ñun loolu lañ waroon def ci àdduna bi, maanaam li ñu waroon def moom la yonent bi doon def. Seydina Omar ci la nekkoon. Boo demee ba Chine tey, da nga fay fekk Sénégal yi dem Chine, dañ fay fekk ay jumaa yu mag ñoo xam ne tey exemple tey ay dañ ay hémisphère lañu woon, ñu yóbboo leen ci àdduna bi, ñu dem nekk ci dëkk yi, maanaam sanc fa. Mais loolu moo tudd ay ONG yi nga xam ne tey ñoo nekk seen i xalaat ak seen i jikko ak seen i gis-gis. Àdduna dara changé fi mbay, mais ñun buñ méngoowut ak jamono amuñ xam-xam. Waaw, mais ñeneen ñi am xam-xam ñoom wax dëgg Yàlla dominé àdduna bi. Loolu la rek, ñooñu dañoo méngoo ak jamono. Waaw, mais fii àdduna bi bëri na fa lislaam egg ci jamonoy maanaam xilaafa Seydina Omar la woon. Waaw, après ci la continuer exemple léegi, parce que da ngay yónni benn mbooloo mu am doole ñëw méngoo ak état ba juboo ak moom, mais parce que état yi maandu lañ ko daan def, nga mën faa ànd, mais toog boo toogee mën nga véhiculer say message. Loolu mooy yóbbu l'islam ba Chine géegee gis ne tey boo demee jumaay Chine ba da nga fa fekk kilifa gu mag tëdd fa ñu koy ziar. Ah mais loolu moo nekk tey, ah moom la tubaab yi utiliser rek, nekk ay ONG, buñ bëggee andi seen i ngóor jigéen andi ko fii, buñ bëggee andi leneen ak leneen, parce que seen i message danañ ko mën a véhiculer à travers li nga xam ne tey mooy moyens yi ñuy utiliser, wër ñu ndomba fépp, nga xam ne foo tourné lu bon léegi. Ah, xam-xam boobu buñ ko amul nag, ñun di wax rek, wax di rayante di xeex ci biir. Ah, ñeneen ñi tamit dañoo am xam-xam, Yàlla farlul kenn.
Buzz M TV.
El Hadj Ndiaye, tubaab moom vraiment buy kii buy def, il projette ay 50 ans ci kanam. Bëri na lu yàq suñu société ñun présentement ni may waxee ak yow nii, tubaab yi ñoo ñu ko yàqal. Lii ñu jaaree woon ko ci télé, ci ay téléfilm ak yooyu, cinéma, série yi ñu jaaree ko ci internet, ay fóonante yoo xam ne du sa jëkkër, du sa jabar, du sa dara, fóonante sax ñun tubaab ñu ko jàngal. Déjà ci ay film lañ ko jaarale jàngal ñu loolu. Ay lune de miel, réception, musuñ ko xam. Ci film yi ñu tubaab bi doon tegal, série yi Marimar ak xaw ma yooyu noonu lañ ko jàngee. Xam nga scolarisation des filles biñ ko dalee di wax ak léegi kañ la, ay les années 80 xaw ma, moo jur tey ji ay xale yu kenn yaru.
Parce que femmes yi daan toog ci kër ya di yar xar yi, les femmes au foyer, léegi ñu ngi liggéey. Doom yi crèche yi leen leen yóbbu, nunu yi dañ leen jox ak di n'importe quoi. Moo tax façon xale lu ne moo fi nekk. Nouvelle génération bi nag, la génération de 2005, xaw a 2000 sax laay wax, génération.